Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر حماني على ماهي مال أسوى والسفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne mooy weeru safar. Di ñaanal baax itam sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ko ñaanal baax sëñ Amdi Xadi Fall mu yàgg fi te ànd ak wér. Di ñaanal képp koo xam ne dangaa nekk ci lu baax, ne ci diine, nekkal fa Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax sëriñ bi ñëpp ak njabootam lan, ndax ñëpp ak njabootam lan, ndax bam ne falaa tuaadu man raaytum fa yuxriju laa ilaaha illallah, kooku ñëpp ak njabootam lan. Kon ki wax ni irham jamii'al wara, kooku dugal na boppam ci ñëpp. Kon ñu ngi mel ne kon ñu ngi ci wàccaayu safar, ñu ngi ko daan, ni ñu ko baaxoo defee, muy yóbbalu safar. Di siyaar bu baax itam Sëñ Xaadim Ñang, Sëñ Xaadim Jang, ñu ngi koy siyaar bu baax Sëñ Xaadim moom mi nga xam ne mooy jàllale yi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, tey di sàkku ñëpp dem abonné ca site internet boobu nga xam ne moom la ibbi di ca dugal lu baax, di ci jàllale loo am solo. Lépp loo xam ne jumtukaay bu baax la, da ko fay jàllale. Lépp lu xew ci yoon rek, Sëñ Xaadim da ko fay jàllale. Kon képp ku ci bëgg ay leeral rek, dama la abonné ca site ba. Kon màggal gi, bu ñu waxee ndigalul màggal gi, Sëriñ Muhammadul Mahmoud Jang ne ci atum tubaab 1927 ci tubaab la sëriñ bi digal taalibe yi ñuy màggal bisub 18 fan ci diggu gàmmu. Mu wax ni sëriñ Abdurahman Lo nee na ci téeréem booba ne sëriñ bi daawoo sëriñ Balla Fally Jang yoor yooruk bisub 18 fan ci diggu gàmmu atum 1339 ci gàddaay gi, tolloo ko atum 1921 ci tubaab. Booba am na ñu fa ne. Mu wax ni sëriñ bi jox ko 600 dërëm, ne ko jënd ci kafe ak suukar, joxaat ko 600 dërëm, ne ko jënd ci ndawal ak ceeb ak yu ni mel. Daal di wax sëriñ Balla Fally Jang ak ña fa teewoon ñépp ne leen da ngeen doon sàkku ab bis bu ñuy màggal ci man ginnaaw bi ma jugee ci géej gi, te loolu jàpp ni wuloon, tey bis baa ngoogu. Sëñ bi wax ne ci bis boobu nag laa tàmbalee liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon sëñ bi maanaam dem gi lay màggal, dem gi muy zahrul xuruji, ginnaaw bi mu génnee lay màggal. Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci géej gi daana màggal gi daanañ ko def, ndax loolu ndigal la woon lu mu joxoon taalibe yi. Bi mu dikkee it ñu continuer ko ba ñi nga xam ne ñoo ko fi bisim bi wujjee boromam, ñi nga xam ne si ne ñoo ko fi nekkal, ñu toog jee jitaayam, ku mel ne si mënu sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké radiyallahu taala anhu, moom it daa wéyal liggéey boobu, ndax Sëñ Tuubaa ab liggéeyam da du taxaw, saa su ne day jëm ca kanam. Fi mu toll nii màggal gi waxtu wu nekk la nga ci def, saa bu ñëwee suñu borom dala koy fulal. La Sëriñ Saalihu Mbacké radiyallahu taala anhu waxoon ne ki fonk màggal gi ak ki fonkul màggal gi duñu yam. Maanaa ki fonk màggal gi dana rawee ki nga xam ne fonkul màggal gi lu baree baree bare. Kon màggal gi màggalu ñëpp la, ndax sëriñ bi moom daa wax ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég sa mbég la, bis bi bu ñëwetee nag ma sant la Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Lu ci waay man li tamale tàmbale ci ginaar ba ci gileem. Sëriñ bi waxtu bu nekk suñu borom day ful ay mayam, yëkkati ay darajaam. Darajati taalu walaysa tanxafit wa man naxaa min wara xabti xufit. Kon Ki nga xam ne dangaa aju ci moom, waxtu bu nekk Yàlla di yëkkati ay darajaam. Te Sëñ Tuubaa li mu doon sonn lépp ci jaamu Yàlla, jullit ñi képp la bëggoon a xettali, bëggoon jullit ñi, bëggoon lislaam rek yëkkati ko. Ndax lislaam Sëñ Tuubaa da koo fekkoon foo xam ne taxoon na répp lislaam amoon lu ko naqari lool, amul kenn ku ko toppatoo. Bi sëriñ bi dikkee xam ni nga xam ne booba tubaab bi dañoo yilifoon réew mi lool, ba boo mësaa gis ab tubaab sax nasaraan da ngay jàpp ne Yàlla ba noo nga gis. Loolu sëriñ bi moo ko wax: wa minhum man in raa an nasraani yaxsibuhu min malaika rahmaani. Boo mësaa gis ab tubaab da ngay jàpp ne sax Yàlla maanaam da ngay tiit, da ngay daw làqatu, maa nga xool pexe. Bi sëriñ bi dikkee nag, noteel googu nga xam ne moo amoon ci jamonoom moom la fekk ñuy jaay doole alxuraan, ñii di jaay doole, ñii di def lu leen neex. Bi sëriñ bi dikkee nag, daa di Yàlla suñu borom may ko loo xam ne maanaam xel daju ko. Waaw, lott nañ sax ci di ko wax. Ñëwee si Musaa Ka, dégg ngeen bi muy wax naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fii zodaani, maay ramu xarni fi ani niraani. Lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci saar Yusuf mu yéen ba Bamba ne maay nabaralum lislaam, sëf leen ma dóor li ma danaa ko jàmm. Moom sëf li ma sëf leen ma dóor li ma danaa ko jàmm. Suñ bi lu subaab bi def nañ ko lu ne ci xeeti métital, ci xeeti lu ne def nañ ko ngir lan? Bëgg lan? Bëgg li muy woote mu génn ci. Waaye si Sëñ Tuubaa li mu wax, benn baat bi mu wax, ban ko yóbboo Gabon moom la wax, ban ko yóbboo Ndakaaru moom la wax, ban ko yóbboo Congo moom la wax, ban ko yóbboo Kable Bisaab moom la wax. Maanaam benn baat bi mu wax Sénégal, maanaam fu ñu ko mos a yóbbu baat boobu daal moom lay wax, muy ci xasee rek inni uxaatibu nasara tura bi mu waxee ni tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun, abdun xadimun. Te Sëñ Tuubaa ci ñaar yi ci la mës a nekk, muy abdun xadimun, muy jaamu bi Yàlla, waaye jaamu Yàlla ci lan? Ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdun xadimun li rasulillahi. Man ni ngeen xam ne na ngeen wóor ni, na ngeen wóor ni man tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun, abdun xadimun li rasulillahi. Yàlla laay jaamu ndax Yàlla ma sant jaamu gi, te damay jaamu Yàlla di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu dikkee loola yeesal, ndax ki wax ne lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahu xarra wa inni Ahmad, loolu la yeesal, muy daa yeesalaat diine, jaarle ko ci fan? Ci jaarle ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi it da koo bëggoon ba nga xam ne da koo jaral, maanaam ndax miraas sa bopp, da koo jox léppam. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu muskaana lay sanada. Sa ñooñ, sa deret, say waajur, sa lépp nga jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa lépp bay. Maanaam Sëñ Tuubaa li ñuy wax ne maanaam bu doon na magasin la ba xam ne boo xam ne maanaam day génne di jox Yonent bi, maanaam la nekk ca magasin ba lépp jox na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Desul, maanaam desul dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yonent bi it fonk ko fonkeel goo xam ne moo tax mu am ci moom loo xam ne it loolu it defe naa it ñi fi jaar ñaa jàmbaaran de, waaye Sëñ Tuubaa li mu am ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lu kawe la, loolu kenn mënu koo wax. Boo doon wax fii ba suba fi ngay yendu. Kon dañuy taxaw foofu, yam foofu di wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.